أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المنتجبين. Yéen mbokk groupe Wa Qul Jaa al Haq wa Zahaqa al Batil inna al Batila kaana zahukan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seeni wàccuwaay, di rafetlu waxtaan yu fi jaar yépp. Mu nekk waxtaan yu am solo, ndax dollentel la ñeel ñu ci wàllu xam-xam. Nee na di nga ci dégg li nga ci masula dégg, mbaa li nga yàgg dégg nga géej koo dégg lool bu nga jógee ci école. Waaye question yi ak matruhaat yi ñuy indi day tax nga delluwaat xoolaat téere yooyu, mbaa téere yi nga xamante ni xamoo ko sax, dafay tax nga dellu dem seetaat téere yooyu, xool ko ci biir lan moo ci nekk. Gannaaw démb waxoon naa ni ambiya yi min ladun aadama ila nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, mboolem yenente yooyu amul yenente bu fi gàddaay jóge ci àdduna te bayul ki nga xamante ni kuutulaay lay nekk ci gannaaw. Wax naa leen silsilat bi nga xamante ni Yaqub yi def na ko, muy Mu'tazali, Mas'udi tamit. Kon donc yooyu yëpp ay borom xam-xam ahlu sunna, wax dëgg Yàlla, ñooñu laa indi seeni njàngale ci yooyu. Ma indi kuutulay Aadama muy Chiif boobu bil arab abraniya la, waaye bil arabiya habbatullah la. Ma indi kuutulaay ki nga xamante ni mooy nabiyullahi Musa alayhi salaam, mooy Yusha. Boo demee ci seeni téere Yusha lañ ko tudd, waaye boo ñëwee ci Alquran tudd Ilyasa. Kon mbokk yi, ma ne ki nga xamante ni mooy kuutulaay yonente Yàlla Isa alayhi salaam wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mooy Samuunu Safa. Waaye boo demee Tawraat Samoon la, boo demee ci téere julliti Samaan lañ ko tuddee. Démb wàccee naa ci ay waxtaan, loolu moo tax tey ma fas yéene continuer loolu. Ku topp waxtaan yu ma def démb di nga dabi li nga xamante ni moom laa waxoon. Waaye mbokk yi, li may waxtaan ni amul benn relation ak laaju samaatu Cheikh Aboubacry, ndax moom nee na ñun duñ ci tontu, ndax ku tuumaal yow yaay indi lay. Waaw, wax dëgg Yàlla yelloowul maana nga tuumaal nit ba pare nga ne koy indil ma lay. Yow mii ko tuumaal yow yaay uti lay. Loolu moo tax ñun duñu ilzaamu kenn li nga xamante ni loolu si suñu téere lañ ko jël, ñun ñoo ci wéet. Déedéet, li nga xamante ni boo ko xoolee ci téere chia yi nga fekk ko fa, nga dem Ci téere ahlu sunna nga fekk ko, moom la ñuy indi bu bokk ci silsila boobu. Ci la waxee ni ki nga xamante ni mooy Yusha bu Nuun, bi nga xamante ni xeetu Muusa ci jabalu Sina mucc woon nañu, moom moo ci mucc bi nga xamante ni Samiri yu réeral na xeetam ba ñu jaamu xërëm, moom moo ci mucc. Ñëw naa ba wax ne Aliyun, lu tax ñu ne ko karramallahu wajha? Ndax mooy bon benn borom xam, benn borom xar-xaru kanam bi nga xamante ni mucc na asrul jahiliya, xërëm yi mu doon jaam. Moo tax ñu moom mu wéet ci tur boobu karramallahu wajha. Moom tamit noon la jaamul xërëm. Aliyee ko nag lu borom bi wax subhanahu wa taala: iz ibtala Ibrahimu rabbahu bi kalimatin fa atammahunna qala inni jaa'iluka linnaasi imaman qala wa min dhurriyyati qala la yanaalu ahdiya alzalimin. Ibrahim bi nga xamante ni Yàlla daf koy def ibtila ci moom, ixtibaar ko ci ubudiya, ndax jaami yëpp jaami Yàlla lañu, mu mottali ko, mu ixtibaar ko ci nubuwa, mu mottali ko, Yàlla tànn ko def ko xalif ak xalil, mu ixtibaar ko, mu mottali yooyu yëpp, Yàlla ñëw mottali ko, ixtibaar ko, mu Yàlla ñëw tànn ko, mu ne ko imaaman. Moom foofu la wax ne wa min dhurriyati, Yàlla ne ko laa yanaalu ahdiya alzalimun. Ab tooñukat du sama ahd bi nga xamante ni mooy imaama du ko jot abadan. Kon imaama mooy alwilaya. Kon Yàlla tànn ko loolu, mais loolu Yàlla da ciy fiir. Nee na ki nga xamante ni mus naa tooñ Yàlla du ko jot, tooñkat Yàlla. Lan mooy tooñ? Loolu mooy jaamu xërëm. Inna shirka la zulmun azimun. Kon mbokki, inna shirka la zulmun azim, zulmu boobu Yàlla sunu borom moo ko tontul boppam ne shirk mooy tooñ bu gën a màgg. Kon donc képp ki nga xamante ni mus naa tabbi ci shirk boobu, ahdu boobu du ko am. Te ki nga xamante ni mooy Yusha bu Nuun mi nga xamante ni moo wuutu Muusa, kooku mooy Ilyasa, moo ci mucc woon ci loola. Loolu moo tax Yàlla def ko tànneef ci biir xawaari yu ne yi nga xamante ni 12 la woon nuqaba yi. Te ngeen ne Alquran wax na ni Yàlla dafa tànnal Muusa 12 naqiban, ñooy nuqaba u bani Israila. Nuqaba u waa bani Israila nag, ñooñu ñu ngi mel ni yenente li mu wax ci imaam yi rek. Waaw, léeg-léeg mu ñëw ci téere muy naan alxulafaau min baadi 12 kulluhum min Qurayshin. Kon donc mbokk yi, ci la ñuy dem wasiyu rasul, wasiyu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Wa waziruhu, ak dimbale katam, mooy ministre buñ koy tudd. Wa waliyu ahdihi, ak waliyu ahdihi, wa xalifatuhu min baadihi, ak xalifam ci gannaawam. Alwasiyu fi ahadithi rasulillah. Wasiyu mooy ki nga xamante ni ndénkaanam kooku la koy bàyyil ci gannaaw, kooku mooy imaam. Xam nga bu ñu dégloon bàyyi Habib sànq, ay nit ñoo dem daje fenn di tànn, mooy waa lansaar yi ci saqifatu Bani Saida, Abubakar ak Omar ak Obaydat ibn Jarrah, ñu dem foofu ñu tànn lu ñu war a tànnee foofu. Ci biir loolu am na coow bu fa jib sax, moom am na coow boo xam ni jib na fa. Loolu nit ñi ñoo tànnal seeni xalifa, waaye imaama Yàlla koy tànn. Gisoo Ibrahima bu mu buggee tànn, Yàlla ne ko déet, loolu du sa wal, du sa cër. Laa yanaalu ahdiya zalimun, man Yàlla sama cër la, man maa koy tànn jaarale ko ci yow, waaye du yow yaa koy tànnal sa bopp. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokki, al wasiyu nee na wasiyu ku yenente bàyyi ndenkaan fi ahadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Awradna fi awwal albaab qissat inzaari bani Hashim. Waaw, Yàlla bu mu waxee bi nga xamante ni def na inzaar, anzir ya ayyuha rasul, anzir wa anzir ashiratuka al aqrabin, ci aaya boobu firiwam nee na waxoon nañ ko ci gannaaw. Loolu dafa jiitu ci njàngale bi yenente taxawaay bi nga xamante ni moom la ci defoon. Ni yenente wax na ñeel Ali ibn Abi Talib ci kanam nit ñi ci Bani Hashim ci yowmul inzaar. Ku def baxs boobu di nga ko gis, ku def baxs boobu di nga ko gis. Inna haza, niki kii, axi sama frère la, wa wasiyi sama ndenkaane, ci kii laa koy bay, wa xalifati sama xalifa la, fiikum ci yéen, fasma'u lahu, na ngeen ko déglu, wa atihuhu, na ngeen ko topp. Wa bi hada al qawl, nee na ci wax jooju nag, ayyana rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ci la yenente tànn wasiyuhu, wasiyam, wa xalifatu ak xalifam, fihim ci ñoom, wa amarahum mu digal leen bi itaatihi ñi topp. Wa qaala subhanahu wa taala wa ma aataakum rasulu fa xuduhu, suratul Hashr. Kon mbokki, wa rawa at-Tabrani an Salman, Tabrani daf ko solo ci Salman, qaala mu ne qultu dama wax ni ya rasulallah, yow yenente, inna li kulli nabiyin wasiya, niki yenente boo gis rek am na wasiyu, fa man wasiyuka, kan mooy sa wasiyu? Fa sakata anni, mu noppi. Falamma kaana baad, après loola, ra'aani mu gis ma, fa qaala mu ne ma yaa Salmaan, yow Salmaan, fa asraatu ilayhi, ma daal di gaawantu ci moom. Qultu ma ne ko labbayka labbayka ya rasulallah. Qaala mu ne la taalam man wasiyu Muusa, ndax kan mooy, xam nga kan mooy wasiyu Muusa? Qaala naam, mu ne waaw, Yusha bun Nun la. Qaala lima, mu ne ko lu tax? Qultu li annahu kaana a'lamuhum yawma idin, ndax moom moo leen gën a xam bis boobu. Qaala fa inna wasiyi, mu ne ko sama wasiyu, wa mawdi'u sirri, ki nga xamante ni samay secret yëpp ci moom laa ko def, ci.
Laa ko defa ci. Wa xayru man atruk, ak ku gën ku may bàyyi baadi sama gannaaw, wa yunjisu idati, mu fay samay bor, mu taxawee ma sama taxawaay, wa yaqdi dayni, mu fay sama bor, Ali ibn Abi Talib. Riwaaya bi Haysami moo ko solo ci Tabrani, Mujamul Kabir, juzu sadis, safha 22, wa Majma'u Zawaid, juzu 9, page 73, danga koy fekk. Wa rawahu sibtu Ibnul Jawzi, danga ko fay fekk fi kitaabu Tazkiratul Xawaas. Boo demee foofu, dégg nga, Xawaasul Umma, baabu hadisu najwa an kitaabul fadail li Ahmad bun Hanbal, wa hada lafzuhu. Lii la ci wax. Xaaral ma ñëw ci mbokk yi. Mbokk yi, donc nee na lii la si wax. Xool leen pied de page, deuxième page bi, pied de page, maanaam ci suuf fu ñu def masadir yi. Qaala Anasin, Anas nee na, qulna li Salman, ni wax nañu ni Salman ni sal Rasulullah, waaw, laajal yenente Yàlla, sal Rasulallah, laaj ko, man wasiyika, kan mooy sa wasi? Fa saala Salman, Salman daa laal di laaj Rasulullahi, nu ñu ko nettale ci téere yooyu. Fa qaala, mu daal di wax, man kaana wasiyi Musa ibnu Imran, kan mooy wasiyi Musa ibnu Imran? Fa qaala Yusha bu Nun, mu ne ko Yusha bu. Qaala, mu ne ko, inna wasiyi wa waarisi wa munjisu idati Ali ibn Abi Talib. Na nga xool Riyadu Nadirati lil Muhib laal, boo demee fo jusu sani safa 178, da nga ko fay fekk. Mbokk yi, yëpp du téere Chia, téere ahlu sunna la, dégg ngeen. Kon donc lii lu leer la. Buñ gisee lii lu leer ni lii ci keneen, amuñu benn problème ci loola. Mbokk yi, doon ñu dem ci beneen hadis. Wa an Abi Ayyub, jàpp nañ ci Abi Ayyub, anna rasulallah, ni ki yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, qaala libnatihi Fatima, wax na doomam bi Fatima, ama alimta, ana xamuloo, anna Allaha, ni ki Yàlla, azza wa jalla, aji kawe aji màgg, atla ala ahli l ard, dafa gestu ci ñooñ ci suuf, faxtaara minhum abaka, mu tànn ci ñoom sa baay, fa baasahu, mu yónni ko, nabiyan, mu nekk ab yenent. Summa talaa saniyatan, mu daal di gestu ñaareel yoon, faxtaara baalaka, mu tànn sa jëkkër, fa awha ilayya, mu daal di def wax yu ci man, fa ankahtuhu, ma daal di ko seyal, wa taxastuhu wasiyan, ma téye ko comme sama wasi. Mbokk yi, boobu tamit dem leen ci Majma'u Zawaid lil Haysami, juzu 8, page 253, da ngeen ko fay fekk. Kon donc mbokk yi, ay adilla lañ, dégg nga. Boo demee ci juzu 9 tamit, page 165, da nga ko fay fekk. Minhu an Ali ibn Ali al-Hilali, wasiyu xayrul awsiya, neena wasiyu xayrul awsiya, ku gën awsiya yi yëpp, wa ahabihim ila Allah, te ki Yàlla gën a sopp, wa huwa baaluka, mooy sa jëkkër, da nga koy fay fekk noonu. Al hadis muntaxabi Kanzul Ummal bi hamis Musnad Ahmad bun Hanbal. Boo demee foofu jusoo 5 Safha 31 da nga koy fay fekk. Kanzul Ummal, Kitabul Fadail, da nga ko fay fekk. Faslu thani, Fadailu Ali ibn Abi Talib, hadis 1163. Boo demee foofu da nga ko fay fekk mbokk yi. Dégg nga, mu nekk ci juzu 12e, page 204. Waaw, 204 la, yaakaar naa bind bi dafa xaw a kii. Kon donc mbokk yi, yi ay adille yu wér la. Kii lu tax may def li ma ne leen téere ahlu sunna la. Dama leen ne woon hadis balaa mu wér ay yakuna sarihan wa mujtamiun alayhi, ay yakuna sahihan sarihan mujtamaun alayhi. Lii nag ci ay ak sunna yëpp bokk nañ ci hadis bi weral ko. Man rus naa indi hadis boo xam ni ci ay rek ñoo ko wéet indi ko taajal leen ko fi mbokk yi, ndax loolu du mandute ci waxtaan. Moo tax lépp lu may indi damay fas yéene indi ko ci delluwaay bi nga xamante ni ci ay wax nañ ko, waaye ahlu sunna yi tamit wax nañ ko. Wa an Abi Saidin, jàpp nañu Abi Saidin, anna rasulallah, ni ki yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, qaala, wax na ni inna wasiyi, ni ki sama wasiyi, wa mawdi'u sirri, ki nga xamante ni moom laa def sama secret ci moom, wa xayru man atruku baadi, ki nga xamante ni moo gën ki may bàyyi sama gannaaw, wa yunji saidati wa yaqdi dayni, ki nga xamante ni moo may fayal samay bor, Ali ibn Abi Talib. Mbokk yi, bu ngeen demee boobu tamit ngeen dem bele ja jeexaluma kii yi, mais boo bii dem leen ci xamsa Kanzul Ummal, Kitabul Fadailu, faslu thani, Fadailu Ali ibn Abi Talib, hadis 1192. Athaniyat, boo demee ci juzu 12 safha 209 danga ko fay fekk. Wa fi atraf al hadis min Kanzul Hadis, hadis 32 32952, wa Tabari juzu 6 safha 271 danga koy fekk. Wa Abu Saïd al-Khudri Saad ibn Malik al-Khazraji kaana min al-huffaz al-hadis li hadisi, dégg nga, al-mutawaffa sana 54. Usudul Ghaba juzu 5 page 211 nga fekk ko foofu. Kon mbokk yi yëpp ay leeral la yoo xam ni mun nañ ci sukkandekoo ci imamatu Ali ibn Abi Talibin. Mbokk yi donc, wa an Anasin, jàpp nañu ci Anas ibn Malik, anna rasul, niki yenente, tawadda, dafa jàpp, wa salla rakaatayni, mu julli ñaari raka, wa qaala lahu, mu ne ko, dégg nga, awwalu man yadxulu alayka min hadha al baab imaamul muttaqina, ku njëkk buy dugg ci yow ci buntu bi, mu jaaree ko ci buntu bi, yow Anas. Dafa mel ni Anas bu mu demee laaj bii riwaaya ñëw na ni loolu la dafa jàpp moom yenente julli ñaari rakka. Gis ngeen mbiru imaama nu mu diise. Mu ne ko kuy njëkkee, ku lay njëkkee ñëw ci buntu bi, kooku mooy imaamul muttaqin wa sayyidul muslimina, mooy sangu julliti, wa yaasubu diin. Yaasuub mbokk yi, yombi bu ñuy defar nen, yombi bu ñuy defar nen, yaasuub mooy nekk foofu comme garde-fou. Yomb bi nga xamante ni indi na fleur boo xam ni. Kon donc mbokk yi, Anas bun Malik ne fa jaa aliyun, aliyun daal di dégg, fa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, yenente de bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mu daal di addu, jaa ya Anas, ñëw na Man jaa ya Anas, kan moo ñëw yow Anas? Fa qultu, ma ne ko Aliyun, ma ne ko Aliyun. Fa qaama, mu daal di jóg, ilayhi, dem ci moom, mustabshiran, mu am mbégte. Fa anakahu, mu daal di ko embrassé. Al hadis, boo demee ci suuf pied de page Hilyatul Awliya juzu 1 safaha 63 da nga koy fekk. Taarix Ibn Asakir juzu 2 safaha 400. Waaw, dafa bind ba dafa kii, mais xam naa 400 la, na ngeen ko xoolaat. 472 da nga ko fay fekk. Sharhu Nahjul Balagha tabul awwal juzu 1 safha 450. Wa fi mawsu'ati atraf al hadith an ittihaf sadat al muttaqin lil Zubaydi. Boo demee foofu juzu saman sab'a nga dem 461 safa bi da nga koy fekk ci juzu saba sa. Dégg ngeen, xool leen ci pied page bi laa nekk. Wa an Anas bun Malikin, nee na jël nañu ci Anas bun Malik Abu Samama al-Khazraji. Rawa anhu al-Bukhari, nee na Bukhari dafa solo ci moom. Wa Muslim, Muslim solo na ci moom. Dégg nga, Bukhari ak Muslim solo nañ ci moom 2286 hadis. Dégg nga, kon da ngeen gis ni kooku fiqa la. Donc bu ngeen xoolee pied de page, xool leen foofu. Dégg nga, waaye ba at bu mu gaañu foofu la wuute am, ñii naan l'an 90 la, ñii naan 93 la hijriyan. Dégg nga, te at boobu am na ñu wax ne at boobu la Imam Malik judd. Al istiyaab usudil ghaba wal isaba marra tarjumatuhu. Donc mbokk yi yëpp ay masadir la, ku dellu ci yooyu di nga ko gis hadis bi ma lay wax nii. Kon mbokk yi, mu ne wa an ashaabi baridatu qaala qaala annabiy, nee na yenente nee na li kulli an sahaabiyi, nee na jàpp nañ ci sahaabiyi bi baridat. Qaala, mu ne qaala annabi, yenente wax li kulli nabiyin wasiyun wa waarisun. Yenente boo gis am na wasiyu wa waarisu ak ku koy ndono. Wa inna aliyan, nika aliyun, wasiyi mooy sama wasiy, wa waarisi mooy sama waaris. Dem leen def ci pied de page ci saba taarixu Dimask li Ibn Asakir juzu 3 safa 5, Riyadu Nadira boo demee fa juzu 2 safa 178 an Baridat wa huwa Abu Abdullahi Baridat ibnu al-Hasib ibnu Abdullahi al-Aslami. Qadima al Madina, nee na dafa ñëw Madina baada Uhudin fa shahida maa rasulillahi. Gannaaw Uhud la ñëw, dégg nga, fa shahida maa rasulillahi mashahidin, fekkee na yenent ak ay fekk am. Gannaaw loolu ci la ko yóbbu Basra, mu tabaxal ko foofu ab kër, dégg nga. Summa xaraja xaasiyan ila Xurasaan, ci la génnee dem xare ci Xurasaan. Fa aqaama, mu daldi taxaw, mu daldi séjourné bi Marwa bi Marwen wa tuwaffiya biha. Boo demee Usudul Ghaba juzu 1 safha 175 da nga ko fay fekk, da ngeen ko fay fekk mbokk yi.
Kon mbokk yi yëpp ay riwaayaat lañu, ñu jëli ko ci kutuba ahlu sunna. Dégg nga, kon yii ni chia yi ak ahlu sunna yi ñoom ñëpp méngoo nañu riwaayaat yi. Wa fil mahasin wal masawi lil Bayhaqi, téere la maa mujazuhu ci gàttal bi mu defee foofu. Dégg nga, boo demee foofu nee na inna Jabraila jaa bi hadiyatin, niki Jabrail dafa ñëw ak hadiya min Allahi, jógee ci borom bi subhanahu wa taala, mu ñëw ak hadiya li yahdiha rasul, pour mu jox ko rasul comme hadiya, mu joxe ko cadeau boobu. Dégg nga, cadeau boobu mooy lan mbokk yi? Ilabna ammihi, dem ci doomi baay taxam, wa wasiyuhu ak wasiyam Ali ibn Abi Talibin. Al hadis boo demee pied de page samaniya da ngay fekk foofu de. Dégg nga, te Bayhaqi kaana hayyan qabla 320, dundoon na balaa 320. Tahqiq Muhammad Abu Fadl Ibrahim Tabo al Qahira, boo demee da ngay fekk téere bi foofu. Kon mbokk yi, yii yëpp dañu nekk ay adilla yu nga xamante ni dafay saxal hadis bi nga xamante ni moom la samaatu Cheikh Aboubacar laaj. Kon donc yii yu wér la, dégg ngeen. Lii laa yokk ci démb yu ma defoon. Bu ma amee temps encore dinaa ñëwaat yokkaat yeneen incha allah. Waaye laata may tàggatoo, dama dégg ñuy naan amul ay nusuusu sariha ci imamatu ahlul bayt alayhim afdalu salatu wassalaam. Dama bëgg a indi beneen nas bu wuute ak yi tamit, ma dugal ko ngeen xool ko. Kii bu ngeen xoolee xët bi, pied de page bi, bu ngeen xoolee di ngeen gis juróom ñetti téere. Juróom ñetti téere yooyu yëpp téere yi waa ahlu sunna lañu. Kon donc imamati 12 min ahlil bayt alayhim salatu wassalaam, nu mu ñëwee ci téere chia yi, noonu la ñëwee ci téere yi ahlu sunna yi. Foofu la laaj bi nag ñëw nag: hal waradat ahadithun, ndax ay hadis dikk nañu, ñëw nañu fi masadiri abna il amma tadkuru asma il aimma almasumina bi annahum alxulafa wala imma baada rasulillah? Ndax am na ay riwayat dikk nañu ci masadir ahlu sunna yi tegtal ni ala imma yi chia yi tudde ñoom ñooy xulafa ak ay imam gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama? Loolu mooy laaj. Donc laaj bi loolu la ñëw. Laaj bu ñëw ci tontu bi nee na laqad zakara nabi, yenente wax na sallallahu alayhi wa alihi wa sallama xulafaahum, ay xalifam, min baadihi, ci gannaawam, bi turukin muxtalifa, ci ay yoon yu wuute. Fa taaratan, yeneen saay, yushiru sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ila al adad, yeneen saay dafay tegtal ci adad, kama fi riwayat al mashhura, comme ni mu ñëwee ci riwayat yu fës yu siw, inda sunnat wa shia, ci ahlu shia ak sunna. La yazaalu diinu, nee na diine du masa deñ, qaiman, taxaw, hatta taqumu saa, ba bésu penc, ba aduna di jeex, aw yakunu alaykum 12 xalifa, faw ngeen am 12 xalifa.
Aw riwayat ibn Mas'udin, wala riwayat ibn Mas'udin, yakunu ba'di min alxulafa iddatu ashaabi Musa, day nekk sama gannaaw ci ay xulafa limu àndandoo Musa yi, mooy nuqaba u bani Israila. Mbokki chi ay de mun nañu compter seeni 12 xalifa. Bu dee yenente nee nañ 12 la sunu gannaaw. Léegi nag 12 yi ci ahlu sunna ñan lañu? Gestu xam-xam la. Xam nga mbiru xalifa ni ñun amuñu benn intérêt di ko waxtaane. Ñu waxtaane yeneen buntu sax nit ñi njëriñoo ci moo ñu gënal, ndax yi yu weesu la. Donc gannaaw imaamu Ali jógul jàmmarloo ak ñoom, ñun lan lañ ci man? Kon donc waaye yii ni pour indi istidlaalo nit ñi yëpp, 12 xalifa la wax ci gannaawam ñoom ñooy ñëw. Léeg-léeg adad lay wax. Wa taaratan yeneen saay yushiru muy tegtal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ila al qabila, dem ci famille, kama fi qawlihi, comme ñi muy ñëwee ci waxam moom yenente sallallahu alayhi wa sallam, kulluhum min qurayshin, ñoom ñëpp Quraysh la. Xool leen ci pied de page yi, di ngeen gis 1, 2, 3 pied de page, di ngeen gis turu téere yi foofu mbokk yi. Wa uxra yeneen saay yushiru muy tegtal ilal bayti ci kër, allazi kër boo bi nga xamante ni yantamuuna ilayhi, imaam yooyu ci la ñuy askano, kama fi ihda turuq, comme ñi mu ñëwee ci yeneen tariq, hadisul xulafa 12, hadisul xulafa 12, qawluhu mu wax sallallahu alayhi wa sallam, kulluhum min bani hashimin. Kon léeg-léeg mu ne adat, léeg-léeg mu wax kabila mooy Quraysh, léeg-léeg mu tegtal ci kër mooy bani hashimin. Xam ngeen bani hashimin ku ci Quraysh la nekk, waaye adat bi 12 bi ci ay am nañu seen 12 imam mbokk yi. Nee na wa taaratan yeneen saay yazkuruhum mu leen di wax bi asmaihim si seen tur, kama zakara zalika alxawarazami alhanafi, comme xawarazami alhanafi ci mbir ngiru Abu Hanifa la nekk, nu mu ko waxee fi kitaabihi ci téeréem Maqtalul Husayn. Kooku tamit du chia. Bi sanadihi ci sanadam, an Abi Salma, ci Abi Salma foofu la ko isnaad. Dégg nga, raayi ibli rasulillahi, moom mooy sàmm gëlëmu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala mu ne sami'tu rasulullah, dégg naa yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ni laylata usriya bi, bés buñ ma rañaanal ila samaa'i dem ci asamaan. Qaala liya aljalilu jalla wa ala, borom bi kawe màgg wax na ma ni amana rasulu, gëm na Yàlla, dégg nga, yenente bi sallallahu alayhi bima unzila ilayhi min rabbihi, suratu Baqara 285. Qultu wal muminuun, yenente ne yal borom bi bum ko ma ko waxee ma ne ko wal muminuun ak muminuuna yi. Xaala borom bi ne sadaqta ya Muhammad, wax nga dëgg yow Muhammad. Man xalafta fi ummatik, kan nga bàyyi ci sa umma mu nekk xalifa? Qultu xayruha, ma ne ko ku leen gën? Qaala Ali ibn Abi Talibin, mu ne Ali ibn Abi Talib la xanaa. Qultu ma ne borom bi naam waaw, yaa rabbi yow sama borom. Qaala mu daal di wax yaa Muhammad, yow Muhammad, inni talaatu ila al ardi itlaan, man de gestu naa ci kaw suuf, faxtartuka minha, ma tànn la ci foofu ci ñoom ñu nekk ci kaw suuf, ma tànn la fa, fa shakaktu laka isman min asma'i, ma tànnal la tur boo xam ni ci sama tur yi la ma jëli ko ci sama tur. Fala uzkar, duñ ma Tudd fi mawdiin, ci bërëb, illa zukirta ma'i, lu dul ñu tuddee lak man. Fa ana al mahmudu, yow yaay mahmud, man maay mahmudu, man borom, wa anta Muhammad, yaay Muhammad. Summa talaatu thaniyatan, gannaaw loolu ma gestu ñaareel, faxtartuka aliyan, ma tànnal la aliyun, wa shakaktu lahu isman, ma jël si sama tur, jëli ko ci man, min asma'i, si sama tur. Fa ana al a'la, man maay aji kawe, wa huwa al aliyu, moom mooy aliyu ku kawe, jaam bu kawe. Kon donc mbokk yi, mu ne ko yaa Muhammad, yow Muhammad, inni xalaqtuka, man de bindi naa la, wa xalaqtu aliyan, ma bindi aliyun, wa Fatima ak Fatima, wal Hasan ak Hasan, wal Huseyn ak Huseyn, wala immat ak imaami, min wuldihi, ci ay doom, min sanaxi nuurin, ci leer bu sell, min nuuri, ci sama leer yi ma bindi leen ci. Kon donc wa aradtu wilayatakum, ma daldi wilayatakum, ma daldi gaar seeni wilaya, ala ahli samawat, ñooñ ci asamaan, wa ahli l ard, ak ñi ci suuf. Fa man qabilaha, ku ko nangu, kaana indi, dafay nekk ci man borom, min al muminina, way gëm Yàlla. Wa man jahadaha, ku ko weddi, kaana indi, dafay mujj nekk ci man, min al kafirina, ab fetteerukat, yéefeer ku bañ. Ya Muhammad, yow Muhammad, law anna abdan, su fekkente ni ab jaamu Yàlla, jaam min abidi, si sama jaam, abadani, mu jaam ma, hatta yanqata, be mu damm, aw yasiru ka sannil baal, mooy fit lu ñuy kii ni ñuy teg kii bi ci kawam, sandi ko ba maanaam ba mu nuñ koy wax, mu lemu. Summa ataani jahidan, gannaaw loolu mu ñëw di ma weddi, muy weddi li wilayatikum, seen wilaya, ma gafartu lahu, jéggaluma ko, hatta yuqirru bi wilayatikum, mu saxal seeni wilaya. Mu ne ko yaa Muhammad, yow Muhammad, atuhibbu an tarahum, ndax bu nga leen gis? Qultu, ma ne ko naam yaa rabbi, waaw sama borom. Fa qaala lii, mu ne ma iltafit, na nga gestu, ila yamini l arsh, ci ndeyjoor arsh bi. Faltaftu, ma dal di gestu, fa ida ana, fekk man ma gis sam bopp, bi aliyin ak Ali. Donc 12 imam yi nga xamante ni chi ay ñoom la ñuy topp ci seeni njàngale, ci usul ak fiqhu ak ci lépp muy tasawuf mi nga xamante ni mooy irfan, mboolom xeetu xam-xam ci ñii lañ ko jël. Qaala, mu ne yaa Muhammad, yow Muhammad, haula il hujaj, ñii ñooy ay preuve, ay dalil. Wa hada wa huwa sair itrati, kii mooy fay borom sama itra. Waaw, wa izzati wa jalali, waat naa sama màggaay, innahu lhujjatu, niki mahdi yu boobu mooy hujja, alwaajibatu li awliyaa'i, bi nga xamante ni waajib la ci awliyaa'i, wal muntaqimu min aadaa'i, mooy fayeeku ci sama nooni. Mbokk yi, kon donc mbokk yi, gis ngeen 12 ci turu a'immati, xool leen ni di ngeen ko gis fii, ñu konte leen waahid baada waahid. Kon donc ñun amuñu boobu problème, amuñu boobu problème. Xanaa nit ñi daal ñoo ñuy provoqué saa su ne, mais ñun lu ñu gëm-gëm nañ ko. Wa hadha al hadith aydan Nee na hadis bi encore rawahul Qundusi, Qundusi moo ko solo, alhanafi bi nga xamante ni ci ngiru Abu Hanifa la nekk, fii Yanabi al Mawadda, téere mbu tudde Yanabi al Mawadda. Wa fiihi, ci téere boobu, qaala, mu ne: yaa Muhammad, yow Muhammad, haula'i hujaji, ñii ñooy sama dalil, ala ibadi, si samay jaam, wa hum awsiyaa'uka, ñoom ñooy say awsiya, comme ni mu jiitu woon ci kanam. Al hadis. Wa aydan rawahu alcheikh Hamuwini Alshafii ci téere mbu tudde Faraidu Simtayni, dem leen ci pied de page di ngeen ko gis. Wa hunaka kutubun uxra, mu am yeneen téere, zakarat fadailul a'imma alayhim assalaam, te de tuddee nañ fa téere yooyu, tudd nañu ngënalu a'imma yooyu nga xamante ni tudd nañ leen ci gannaaw a'immatu ahlul bayt, wa manaqibuhum, ak seeni manaqib di ngeen ko fa gis. Wa awradatuhum fardan fardan, téere yooyu indi nañ leen benn benn, tudd leen, kama fi tazkiratul xawaas, comme nu mu nekkee te tazkiratul xawaas li sibti Ibnu Jawzi alhanafi. Hada fadlan amma warada fi kutubin kathira. Nee na gannaaw loolu ak yu ñëw ci téere yu bare mutakaasira yu bare yooyu, bi hakk amirul muminin, ci ngënal amirul muminin Ali, wa fadluhu, ak ngënalam, wa manaqibuhu, ak manaqibum, wa dalailul kathira, nee na dalilu yu bari, addallatu, buy tegtal, ala imamatihi, ci imamatam, wa xilaafati, ak xilaafam, fi kutubi ahli sunna, ci téere ahli sunna. Kon donc mbokk yi, téere yaa ngi ni ci pied de page, lu si des bu ngeen ko xoolee, ngeen dellu ci téere yooyu, di ngeen ko gis, ñuy ay dilla yu wér yoo xam ne ñëw nañ. Mbokk yi, bu ñu amee yeneen dalil yi nga xamante ni ñëw na ni mu leer nu ñi, mu bañ a nekk ay ishaaraat ak tilmihaat. Waxoon démb, mu mel ni politicien diwa njool, diwa tëddëm ci lalam, diwa ànd ak moom bu muy jëm, diwa def lii, diwa def lii, diwa def lii. Waaw, kon donc gis nga kuutulaay ab yenente du nekk ci loxo benn askan, du nekk ci loxo benn kuréel ci kuréel yi, waaye loo ñooñu ay tànneef lañu. Allahu yaalamu haytu yaj'alu risalata. Waaw, am na koo xam ni nee nañu hadis bi dafa wéet ci suñuy téere, ndax ci ihtijaaj la nekk. Comme nee naa leen, rus naa indi hadis boo xam ni ñu wéet nañ ci, ma dugal ko ci groupe bi. Waaye bu du loolu, su fekkente ni di loolu, dinaa leen indi yeneen hadis yoo xam ni ci suñu téere kese la nekk. Wax nañu nit ni Aboubacar tànn nañ ko, ñu ne Abi Quhaafa la mooy baayam. Xam nga ci xilaafatu Omar nee nañu Abi Quhaafa foofu la gaañu, fekk mu ngi Taif. Ki vraiment comme campagne électorale. Mbir yi du noonu, mbir yi du noonu. Mbiru imaama weesu na loola. Mbiru imaama weesu na fu ko nikaa yi natte. Mbiru Yàlla la, Yàllay tànn. Bu ne wa shawiruhum fil amri, amruhum bayn shura baynahum, amruhum la wax. Li nga xamante ni noonu la ñuy yor suñuy idaara, li ñuy yor suñuy mbir bopp pour ñu ciy jiisoo di ci wax. Waaye lu mel ni nubuwa wal imaama, loolu du mbiru yenente bi sax ci boppam, waaye mbiru Yàlla la. Yàlla koy jaaral ci moom, mu tànn ko moom borom bi, ku mu soob ci ay tànneefam. Mbokk yi, loolu dafa am solo.
Mbokk yi, donc ci riwaaya bi pour dëgëral bi nga xamante ni jotoon nañ ko wax ci gannaaw, loolu moo tax ñu indi riwaaya bi pour def ko ndëgërlaay ci lu ñu doon wax fele ni leeru Aliyun mooy leeru nubuwa bi ak imaama bi, musuñoo taqale ko. Riwaaya bi moo koy firindi. Qawluhu sallallahu alayhi wa alihi: kuntu, nekk naa, ana man, wa aliyun ak aliyun, nuuran ab leer, bayna yaday illahi, ci Yàlla. Hadis boobu, fa min dhalika, ci loolu, ma rawahu Ahmad bun Hanbal, li nga xamante ni Ahmad bun Hanbal solo na ko, musnaduhu an Zanan an Salma, mi nga xamante ni daf ko sanat ci Zanan, jëli ko ci Salman. Qaala: sami'tu habibi rasulullah, dégg naa xarit bi yenente bi, sama xarit yenente sallallahu, yaqulu, muy wax ni: kuntu ana, nekk naa man, wa aliyun ak aliyun, nuuran ab leer, bayna yadayillahi, ci kanam Yàlla, azza wa jalla, buur bu mag, kabla ay yaxluka Aadama, balaa muy binde Aadama, bi 14,000 aama, ci 14 000 ans, 14,000 at. Falamma xalaka Allahu taala Aadama, Yàlla bu mu bindee Aadama, kasama zalika nuur, mu sedd leen nuuru boobu, leer boobu, juzu ay ni ñaari xaaj. Fa juzuun, beneen juzu, ana man la man yenente Muhammad sallallahu, wa juzuun, beneen juzu, aliyun la. Xool leen masaadiri, di ngeen ko fa gis. Warawa, mu daldi solo. Xaaral ma indi fan la nekk ci masadir yi. Premier hadis bi, Musnad Ahmad fi fadaili sahaba, safa 205, maxtutun ala ma fi ihkaakil haq. Dégg nga, juzu 5, safa 243, di ngeen foofa, di ngeen fekk foofu hadis bi foofu. Mbokk yi, ñu dem ci ñaareel hadis. Rawa wa rawa hada al hadis fi kitab al firdaws, wa ruwiya hada al hadis fi kitab al firdaws de. Boo demee ci suuf da nga koy gis. Libn Shirawi ad-Daylami, rawahu al-faqih ash-Shafi'i Ibn Maghazali fi kitabihi alladi sammahu bil manaqib. Qaala fihi, ñoom ñaari wax nañ: falamma xalaqa Allahu Aadama, bu mu Yàlla bu mu bindee Aadama, rakkaba zalika nuur, mu def leer boobu, fi sulbihi, ci ndigam. Falamma falam yazal, leer boobu mustajañ, shay'un wahidun, ñu nekk benn, hatta iftarakna, ba ñu dem ñu takkale ko. Ah, musuñu deñ di nekk benn ba ñu ñëw takkale ko sulba Abdul Muttalib, ci ndiggal Abdul Muttalib. Fa fi nubuwati wa fa fiyal nubuwati, nee na nubuwa ci man la nekk, wa fi aliyin alxilaafa, xilaafa ci aliyun la nekk. Bu ngeen xoolee 1, 2 ak 3, kitaabul firdaws, baabul xaa maxtuutun ala ma fi ihkaaki lahak, ci juzu 5, 92, troisième almanaqib tobe at Tahran. Boo demee foofu da nga ko fay fekk riwaaya bii nii. Kon donc mbokk yi, yëpp ay adilla la yoo xam ni ñun ci yii la ñu sukkandeko. Amuñu sunu banneexu bakkan, doxuñu sunu banneexu bakkan pour saxalal sunu bopp li nga xamante ni ñun ñoo ko saxalal sunu bopp pour wuute ak nit ñi. Déedéet, booy jàpp dara nga jàpp ko ci kaw dalil, boo koy bàyyi nga bàyyi ko tamit parce que ab gisoo ci benn dalil. Boo demee, wa rawahu Ibnu Maghazali Aydan fi tariqin axar, mu indi ko ci beneen, an Jabir ibn Abdullahi al Ansari, ñu jëli ko Jabir ibn Abdullahi al Ansari, an nabi sallallahu alayhi wa alihi qaala, mu ne fi axiri, si mujjantalam, hatta dafa wax hadis bi ba ci mujjantalam, hatta qasamaha juzu ayni, ba mu ñëw jël ñaari xaaj ko ñaar, juzu an fi sulbi Abdullahi, benn juzu ci ndigal Abdullahi, wa juzu an sulbi Abi Talib, beneen juzu ci Abi Talib. Fa axrajani nabiyan, mu moom mu génnee ma ci ndigal sama baay Abdullahi, ma nekk yeneen. Wa axraja aliyan, mu génnee aliyun ci sulbi Abi Talib ci ndigam wasiyan, mu nekk wasiy. Dégg ngeen, wa kayfiyatu wiladatu aliyun alayhi salaam, Ali nu mu judo, wa annahu alayhi salaam lam yazal hiina wiladatihi maa rasulillahi hatta bu'itha nabiyan, musul dañ di nekk ak yenente ba ñu yonne ko, ndax yenente moo ko yar, nandal ko ci xam-xamam. Yenente la xam gannaaw baayam, ku mu xam ci baay yenente la. Même balaa yenente jël ko, moom seede na ni yenente moo doon fanaan ak moom ci lalam, di muuro ak moom, yaramam di lal, te boobu moom gone bu ndaw la, mu koy yëkkati di ko teg ci kaw dënnam, yenente di yey dara comme ni ki kenn ci ñun nu muy yeyee gerte, tufli ko ci gémmeñu sa doom. Kon lii mooy nekk jaar-jaaram ak yenente bi fi alamil xalq, alamil arwaax, ba fii nii ba ci àdduna, musul taqale ko yenente bi, ba yenente jël doomam mu jox ko ko, imaam yi meññ ci ñooñu yooyu doom. Ci lañu sukkandeku. Ku nekk lu dal sa xel moom ngay jàpp, waaye ñun attaqué wuñu kenn, tooñuñu kenn, waxuñu kenn li nga jàpp baaxul, waaye ñun suñu sukkandekoo kaay dañ ci am ay adilla, dañ ci am hujja, ñu sukkandekoo ci. Kuñ ci fekk muy loolu, kuñ ci fekkul ci loolu rek, yow yaa téye lu dal sa xel. Ñun ŋàññuñu la, saaguñu la, sabootewuñu la, waxuñu la li nga nekk foofu baaxul, mais ñun lii mooy sunu hujja. Léegi pourquoi cooli cooli yëpp, lan moo ko waral? Lan moo waral cooli cooli? Kon donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen jox seeni wàccuwaay, di yemandi ak yéen fii bu beneen jamono insha Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi al athar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.